Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet du ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen béggee, ah di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Ah tey nag ñu ngi fii si Colobane, ñëw seet champion, mais dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ki nga xamante ne ndeysaan mooy Jules Ba, nekk doomu Mama Ba, di ko jaalewaat nag bu baax a baax soxnaam si nga xamante ni génn àdduna, di ko ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko aljana firdawsi. Wax dëgg Yàlla di ko wax nag metti na, mais Yàlla nag dee rek njëkk a bind ko dund, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ñu ngi koy partagé ak li nga xamante ne moom mooy nakar bi. Di jaalewaat ki nga xamante ni suñu papa la, suñu lépp la, muy père Omar Sala. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla papa joo xamante ni daf ñu doon conseiller, papa la boo xamante ni wax dëgg Yàlla doon ñu seetaan, wax dëgg Yàlla am fierté loolu si ñun. Di ko jaale nag waa ëttu làmb ji, ñu ngi leen koy ziar bu wér-wér, di jël ziar bi, di jël njaal bi di ko teg ci loxo tonto Pathé Sylla, di jël njaal bi di ko teg ci loxo Siga Jonn, di jël njaal bi di ko teg ci groupe ëttu làmb ji yëpp. Wax dëgg Yàlla ndax perte nañ monument boo xamante ni wax dëgg Yàlla daa am na lu bari loo xamante ni daan ñu ko apporter. Ñu ngi koy jaale, di jaale ne képp koo xamante ni rek instant bi ñuy wax ak yow am nga naqar. Double Moteur, actualité oblige, Double Moteur waroon a bëre ak Mama Lamine, ba tey combat boobu xamuñu fu mu mujjee. Ah Double Moteur doon préparé combat, ñu gis nag wax ji bari na, tug na du teel duy nataal, dañ koy bàyyi mu nuyoo la fan chérie de Rebeuss, ñu waxtaan ak moom. Double, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Fatma Dia. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaw, fépp fu kilifa diine nekk rek ak mboolem xalifa général, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan ak wér. Xam nga, di ñaanal ñi si hôpital yi, di ñaanal ñi si kaso yi, Yàlla génnee leen foofu. Xam nga, ñi si hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp, ñu génn àdduna aussi tamit, comme ki nga wax léegi nii mu bokk ci axlu làmb aussi tamit, ñu ngi koy jaale waa Géejawaay, di ko jaale waa axlu làmb yëpp. Xam nga, di ko ñaanal fi mu jëm dàqal ko fi mu jóge ci barke Seydina Mohamed, di leen siyaar bu baax a baax a baax.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Double Moteur, coow li bari na ci fan yii yëpp. Ah Double Moteur waroon a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine, mu nekk combat boo xamante ne le 7 janvier la ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ñu gis coow li bari na lool, lan moo war a coow li?
Waaw, coow li mooy comme coow li yéen la rek. Xam nga, coow li moom ni ngeen ko yëgee lañ ko yëgee rek. En tout cas daal, li ma la mën a wax mooy ñun ñu ngi si làmb, xam nga, am suñu combat di ko préparer la 7 janvier. Ba nii may wax ak yow nii aussi tamit, ñun dañuy waaj le 7 janvier, ñu ngi waaj ak suñuy mbokk ak yëpp. Ñu ngi siy dégg nag ay rumeur, di si dégg ay wax. Waaw, mais nag aussi làmb moom ku ne xam ne dafa am nu muy doxee aussi tamit, comme dañu am ay kilifa, ñun duñu focaliser aussi ay wax rek wala ay rumeur. Xam nga, ñun li ngi jàpp ni le 7 incha Allah rabbi la ñu war a bëre. Dégg nañ nag ay rumeur yoo xamante ne aussi tamit, waaw. Ñu ngi si war a waxtaan, ñu ngi siy waxtaan, xam nga.
Comme yan rumeur?
Te comme dañ toll si waxtaan te dégguñu, moo waral sax duñ si bëgg a sori yenn sori yi wala dara. Waaw, mais daal de toute façon loo ci mënti dégg daal mooy, xam nga, ñun bëgg nañoo bëre le 7 daal incha Allah, te ñu koy waaj ak suñu ay mbokk ak lépp, waaw.
Double, ñu gis ni ba nga jëlee Mama Lamine ba tey combat boobu daf la xaw a pénaliser, donte am nga fi blessure, ñu yóbbu combat bi nga dugal guérison. Suma Mama Lamine bëre ki nga xamante ne moom mooy Gora Sock, ñu la doon xaarloo pour le 7. Ñu gis ni Mama Lamine tamit jël nañ ko mu def sortie ne parewul pour bëre. Gis nañ Ama Baldé dafa dugal médical, Mama ne parewul pour sortie, parewul pour bëre. Yow nga ne yaa ngi pare le 7 janvier, est-ce que tamit neexul da ngay nax sa bopp?
Waaw, non, pas non sa boobu, xam am na yoo xam ne ay waxu caaxaan la rek. Xam nga, ñoom yàgg, xam nga, gars yi ñoo war a bàyyi loolu aussi tamit quoi. Mënoo lekk xaalisu jaamur, ay millions jaamur, xam nga, toog ba mu neex la ba laa des ay jour nga génn ne pare pour bëre. Pour man loolu nekkul wax bu tegu quoi.
Mais neen dafa am malade.
Waaw, malade bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla fëgg boppam. Waaw, loolu lañ ko si ñaanal, xam nga, côté boobu duñ ci mën a sori, mais xam nga tey jii làmb dafa am nu muy doxee, te loolu du cas de force majeure. Da nga am malade, xam nga, loolu tey làmb li mu nangu mooy yow leader bi nga blessé, xam nga, wala dara, wala sa dara gaañu wala affaire yooyu, comprendre. Mais comme dafa am malade ak yooyu, yaa ngi dégg, loolu pour man du prétexte, yaa ngi dégg. Mënuñu wàcc suñu ay combat ba léegi. Bu fekkee dañ lay jàppal date, pare woo pour bëre si date boobu noonu, da nga koy teel a wax. Man loolu laa xam ne ah date bi mënu ma see bëre, ñu xool keneen wala dara, wala ñu libérer sa adversaire mu dem bëre. Moom bi muy bëre Gora Sock, maa ngi moom a waroon bëre. Ba ma blessé mënu maa bëre. Ba ma promoteur bi wooyee bëgg ma jàppal date, dama ko ne mënu maa bëre si date bi. Mu ne kon dañ bëggoon wutal sa adversaire beneen avance ndax moom mënul xaar. Ma ne leen amul benn problème, comme man maa blessé, mën nañ ko jox keneen mu bëre, bu ma paree bëre ak moom. Waaw, parce que loolu mooy li yenu maanaa. Bi loolu amee aussi tamit, xam nga, Après si diggante bi wér naa fi ba dugal sama guérison sax, te moom jotu woon bëre sax combat boobu. Mais après par la suite bi wax yi amee yooyu noonu, ma ne comme moom naa blessé woon, amul problème, mën naa xaar mu bëre kee ba pare ñu programme bi mu bëree Gora Sock ba pare ñu programme ma ak moom. Biñ ñu programme ñu war a bëri le 7 janvier. Kon yëg na combat bi le 7 janvier la war a am. Promotion bi daw, ma koy waaj ma ak samay mbokk ba fii may wax ak yow nii. Barke alxuraanu karim, lamb ji ay bor kese laa ci amee.
Kon dañ cee investir pour préparer le 7.
Ki Seydina Mohamed laa la billaay wala li ma ci yaakaaroon mooy li ma ci yaakaar mooy sama reliquat fay ci yenn bor yi ñeneen ñi ma des ak ñoom. Mais barki Seydina bu combat bi su ma ko bëriwul la set laa la wax, bés buñ la boo déggee ne yóbbu nañ ma kaso bu mu la bett, ndax ay bor laa ci amee barki alxuraan.
Ndax lan? Looy wax ni
Waaw, ndax lépp lu ma amoon dama ko def ci combat bi di préparer la set maag samay mbokk.
te avance bi nga yoroon ba tey moom mu doon préparé.
Moom laa doon préparer avant ma ba tey laa doon préparer, xam nga mu nekk lu metti, mais nag sant yàlla ndax jaam ak pexem yàlla ak dogalam, ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax. Mais biñ tollee fii comme toll na fii nii, xam nga après déggante naag sax promoteur bi, mais comme waxtaan nañ toll te tënk guñu dara. Waaw, man li may wax laay wax rek mooy bu demee nii ba demee nii aussi tamit bu fekkente ni la set bi Mama Lamine parewul pour bëre, promoteur bi munul parewul pour tëgg combat bi la set, que comme daa am blessure yu ci am muy Ama ci combat Ama la ko bëgg, Ama daa blessé, te ku blessé moom xamoo kañ lay ñuy profité di nuyu Ama à passage di ko ñaanal aussi tamit wér quoi. Xam nga ko blessé dem faju yi xamoo kañ lay wér bay mën a bëre. Waxtaan wax dëgg waaw, moom laa lay expliqué.
Mais le 30 lañu.
Xam nga tey le 30 juin ak léegi xam nga presque 7 mois la li jig Ama ak Gris jiguma man, yaa ngi dégg, parce que bokkuñu li ñuy fay ko, bokkuñu niveau.
Cachet bi ak niveau.
Waaw, day métti, comprendre te mooy li ma la wax rek, xam nga combat boo waaj ba mu des ay jour mu leer ne bor yi nga si amee tey jii boo bëriwul jour boobu noonu tey jii mën nañ laa sax yóbbu si yoon. Kon aussi tamit loo gis pour man ay waxtaan la te ñun ñoo mën a jàppalante.
Dëgg la.
Ni ñuy jàppalante mooy tey bu tollee foofu bu toll foofu tey jii man li may ñaan mooy promoteur bi man maa libéré, man ma dem jëli beneen avance bëre ci diggante bi. Peut-être bu ma jëlee beneen avance dinaa ci mën a fay yenn bor yi mën a bëre. Heure bu paree moom pour tëgg man amee ma bëreel ko, man amuma problème boobu.
D'accord.
Mais nii man mënu ma toogaat di xaar.
Bala 30 juin.
Waaw, mënul loolu, mënul nekk sax. Man waxu 30 juin sax gars yi laa koy déggee rek, mais loolu nekkul lu moo xam ne lu may xalaat la sax pour kii ko, parce que ci diggante bi tey jii mën naa ci bëre bërewaat ci.
Mais est-ce que tamit bu fekkee d'accord balaa le 30 juin.
Waaw.
Kon da nga bëgg yow ñu libéré la nga dem bëre ji après le 30 juin tamit nga préparé Mama Lamine.
Non, ça dépend, xaw ma le 30 juin lay doon, xaw ma kañ lay doon. Dama ne la damay ñaan yàlla pour damay ñaan promoteur bi bu ma mënut a bëre la set mu libéré ma, ma dem jëli beneen avance bëre. Comme maama ni mu defoon bi ma toogee mënu maa bëre, mu mënta xaar, dañ ko wutal beneen avance mu dem bëre.
Kon da nga jàpp dañ la tënk.
Waaw, non loolu moom moo am nii di loolu moo waral détail bi ak wax bi nii, comprendre léegi bu ma demee bëre après man maamel ko contrat heure bu paree pour tëgg amul problème, loolu méttiwul waaw.
D'accord. Mais est-ce que tamit ñu gis combat bi jox nañ ko ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye, te bu ñu joxee combat bi su ma juumul combat yooyu yëpp la ñuy jël pour jox ko Baye, mais loolu.
Waaw, mais est-ce que yow gis nga affiche bu Mama Lamine Double Moteur le 30 juin, est-ce que gis nga ko fenn? Xam nga gisoo ko fenn. Moo tax ma ne lépp loo gis ay waxtaan la, loo gis dafa am ab fu mu war a jaar, dafa am ci ay normes yu muy tegee. Parce que combat boobu noonu combat duñ si noonu lañ koy joxee. Bu fekkee dañ ne Gris Bordeaux Ama mooy grand combat bi, yeneen combat yi si topp bay combat yi ndaw la. Kon yeneen combat yi la moo tax ñu war a bëre le 7 janvier? La moo tax sax yeneen combat yi war a bëre le 7 janvier ñu jox ko beneen promoteur kon mu war ko tëgg le 7 janvier.
Ah, dafa am benn yeneen combat yu ñu war a tëgg la 7 janvier.
Combat yi ndey waaw, combat yi ndey mooy ay ñoom Koña 2 si la ñu waroon bëre, ay trompeur, combat préliminaire yëpp dañ koy maintenir.
Ok. Pour le 7 janvier.
Waaw.
Day après ñu jël seen bos.
Waaw, kon maanaam dèjà tey am na loo xam ne aussi tamit man kon lañ bëgg a sonal rek. Waaw, man lañ bëgg a sonal parce que aussi tamit man mooy li ma la wax rek, man dama préparer sama combat tey jii ba mu agsi nii moom des ay fan ànd ak samay mbokk ñëpp ñu koy waaj. Yow ñëw nga sama koñ gis nga foo tourné nga gis ñu taxaw ay bâche taxaw ay drapeau di waaj combat bi. Kon aussi tamit ñun li ñuy waaj mooy le 7 la ñuy waaj. Su fekkee ne nag dem na ba ci biir tey jii nii mu demee nii man combat bi jaay nañ ko, joxe nañ ko, jox nañ ko keneen mu war ko tëgg, loolu si Baye Ndiaye laa ko yëgee. Du man yëgeewu ma ko si sama ménagère, yëgeewu ma ko si promoteur, si Baye Ndiaye laa ko yëgee, comprendre nga?
Promoteur bi waxtaanoo ko yow.
Kon dèjà rek maanaam loolu noonu rek du yoon, ndax bu fekkee làmb toll na foo xam dem nañ ba koy jox keneen ci ay conditions lañ ko war a joxee, parce que làmb doo ko waaj ba mu des ay jours ñu jékki-jékki ne lañ koy jox keneen moo koy àggali, ko koy àggali nag moom mooy xool date bu ko neex mu yóbbu ko.
Kon loolu xam nga tey jii nii si ay conditions la war a jaar. Mais yooyu noonu yëpp amu ci. Mais pour man yooyu yëpp garaaw amul solo.
Kon nga jàpp ne yéen dafa mel ni dañ leen a xaw a génnee ci.
Waaw, moom laa la moo tax ma ne yooyu yëpp amul solo. Li am solo ba am solo mooy li nga xam ne tey jii toll nañ fa, mooy tey promoteur bi bu fekkente ni carrément mënul maintenir le 7 janvier pour maag Mama Lamine ñu bëre, ñun nañu may ñu dem jëli beneen combat bëre si diggante bi. Yaa ngi dégg? Suñu bëree après tey jii nii bu heure bu paree pour jàpp programme yi ñu bëre, ñun ñu bëreel ko, amul problème.
D'accord, mais dafa am promoteur bu pare pour tëgg la, mais dañ laa xaw a tëgg.
Non, promoteur yi may woo bëgg sama combat bëri na. Promoteur yi bëri bëgg nañ tëgg sama làmb. Yaa ngi dégg? Mais xam nga tey mooy li ma la expliqué rek. Xam nga tey xaar bi dafa yàgg, boo bëgg léegi dafa yàgg. Te promoteur yi aussi tamit bu ñu bëggee tëgg sa combat après ay yeneen détails di ci am wala ay yeneen wax di ci am, xam nga ay yeneen détails wala ay yeneen wax, après coow yi du ko jar quoi. Dañu xool nu mu rafetee rek ñu arrangé ko. Biñ njëkkee bëgg a tëgg suñu combat moom ay détails wax, man maa ne garaawul, nañ bàyyi mu sedd mu bëre góor soog ba pare après ñu programmé. Su ma bëree ba tàqali ko moom après ma soog leen bëreel, comprendre
Dafa mel ni da ngaa maar instant bi rek nga sës.
Non waaw, mais c'est non parce que tamit xam nga làmb bu doolee fii nii bu fekkee ne tamit lii nga xam te ni moom laa li dëgg nga li dëgg ku ko dégg xam ko. Loolu soxlawul këyit, soxlawul toog seen, soxlawul dara. Fii ñëpp xam nañ li nga xam te ne mooy dëgg mooy yoon. Kon nañ ko teg si yoon ñu doxalee noonu, ñu jàppalante xam ne tey jii nii gi nga àq dafa sew. Te ñun tey jii nii ay soutien de famille lañ, suñu famille yaakaar si ñun. Xam nga li ma la am ñu yaakaar si ñun jël si te tënkagul leen waxtaan bi àggagul. Xam nga li ma la maanaam tey dafa am loo xamante ni li importance bi rek moom nga mën a wax.
D'accord.
Waaw, l'essentiel bi te l'essentiel bi mooy bu fekkente ni maanaam ñun mënuñ ñu programme ñu bëre la set, nañ ñu dimbali li laay war a suuli ñu may ñu bàyyi ñu dem jëli beneen avance bëre ji. Heure moom bu paree pour tëgg ñun pare nañ pour bëreel ko, loolu amul problème.
Kon dañu jàpp ni dafa mel ni duñ ne sax sa làmb dafa commencé sooxe par rapport Double Moteur fi mu nekkoon ak tey, dafa mel ni dafa am lu bari lu ko pénaliser parce que Double Moteur waroon naa bëri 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 waat, mais yàlla ak dogalam à chaque fois yàlla li muy indi dañ koy accepter.
Comprendre waaw, loolu la quoi. Waaw waaw.
Mais tamit jàppoon na làmb ji sa làmb xaw naa sooxe.
Non, sooxe bu baax moo tax ma moom laa la expliqué sànq, wax naa la ko si biir wax. Xam nga tey côté boobu dañ ciy sant yàlla benn. Yaa ngi dégg, li ñu am lu ñu siy wax lenn kese la, mooy maanaam tey fii ku doon may sa bopp, ku dul may sa bopp lu la yàlla may nga jël, comprendre ñun loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax, parce que aussi tamit li may wax chaque jour rek, ñun yàlla seetaanuñu, yàlla mu ngi dimbali. Yaa ngi dégg, mais làmb dañ see bokk. Te buñ demee aussi tamit ba tey jii nii maanaam yow ñi nga xamante ne tey jii nii yow yaa leen féete woon kanam, tey ñun ñu dem tey jii ba dab la, xam nga balaa da nga xam ne tardement la suñu côté, mais du suñu coobare, mbiru suñu borom la, ñu koy sant yàlla bu baax. Léegi nag comme toll na fii nii maanaam lenn mooy mën a am tey jii nii ñu jàppale ñu bëre, parce que ñun instant yi bëre rek lañ am, bëre rek lañ bëgg aussi tam. Ñoom nag ñoo ñu mën a jàppale ñu bëre, yaa ngi dégg. Te bu fekkente ni aussi tamit bu fekkee pare, bu fekkee am na loo xamante ne bu fekkee defuñu ko tamit, man damay jàpp ne carrément dañ ñu bëgg a tënk wala ñu bëgg a son, ñun lañ bëgg a sonal sax laa wax, parce que ñun bu ñu bëriwul la set libéré wuñ ñu tey ñu mën a jëli beneen avance beneen promoteur, ay problème lañ ñu bëgg ndax ñu ngi ay boru jaam loolu ko fay mënuñu ko fay. Yaa ngi dégg, da boobaa day métti si ñun. Te man bu loolu barke alxuraan fii laa la ko waxee Fatma Dia, barke Seydina Mohamed laa la, bu fekkee bëréewu ma la set libéré wuñ ma aussi tamit ma dem jëli beneen avance bëre, barke alxuraanu karim ma bàyyi làmb.
Ndax non bul wax loolu, bul wax
Billaahi wallaahi wataalaahi fii laa la ko waxee, man du ma waxantu, wóor na Serigne Touba Mbacké damay bàyyi làmb dem tukki.
non ak ñi nekk sa ginnaaw ñëpp.
Wallaahi waaw, non boobaa dinañ comprendre xam ne nii la demee. Damay dem tukki dem Moodu Moodu nekk si leneen, am naa possibilité yi wallaahi azim fii laa la koy barke Seydina Mohamed, am naa possibilité yi tukki dem bàyyi làmb nekk si leneen. Wallaahi kon nañ ñu jàppale ñu bëre quoi, parce que tey jii aussi tamit ñun buñ dee nekk si làmb tey jii mu ñuy jaral tax ñu am combat di ci def ba ciy def lu ñu amul, c'est parce que ñu topp suñu ginnaaw moo tax. Ndax tey am na ñu bëri ñoo xam ne tey suñu amee combat tey dañuy tàkkale ko seen sago, combat bi dañ ciy sonn di ci daj ay coono, kon duñ ñu ko gën a bëgg. Ndax yow ñëw nga koñ ba gis nga foo tourné da ngay gis gars yi ñu ngi waajal làmb ji, xam nga. Kon lu mel noonu su amee tam aussi tam ñu dem ba ci biir xam nga mu bëgg a demee nii maintes reprise, kon mieux vaut nga bàyyi leen seen làmb garaawul dem xool leneen, ma dem concentré wu ci leneen nekk si leneen. Boobaa du ma sonal kenn, damay yeew ñëpp nekk si jàmm, ñoom ñu nekk si jàmm. Barke alxuraan man loolu laa gis quoi.
Am na solo mbokki internet yi, dañoo ñëwoon rek pour ay leeral yoo xamante ne Double Moteur, ndax kon li ñuy wax rek ñun nag làmb ñun benn lañ, te xale la wax dëgg yàlla dafa nekk si yoon, nañ xool nu mu rafetee rek ñu jàppale ko. Xam nga mu dem bëree ji. Ibrahima Diop nit ku baax la, Fallou Ndiaye gars yi nañ ko jàppale, xam nga Ñu xool na la ñuy defee mu rafet rek, ñu bàyyi ko mu bëree ji, parce que làmb da koy bàyyi xel te ku bëree daan na jox leen ma Double Moteur, gaa yaa ngi koy seetaan. Mais Double, fu may jeexale ak yow, Zarko ak Diène Kaïré, noo gisee combat boobu?
Waaw, di ñaanal Diène Kaïré ndam rek. Waaw, parce que ñun ay doomu Ndakaaru lañ, dañuy ñaanal Diène Kaïré ndam bu sedd guy. Waaw, di woo gaa yëpp si open press bi tey, xam nga Diène Kaïré moo woote, ñu koy ñaanal ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg yàlla yéene nañ ko ko lool te ñu ngi ko koy ñaanal. Waaw, combat la nag bu neex, mais dañ koy ñaanal ndam, di ñaanal aussi Bébé Diène ndam, di ñaanal Ngala Déranger ndam, di ñaanal Boy Plateau ndam, képp ku nekk fii, di ñaanal Cheikh Bouyo, xam nga Caatu Medina, ñu koy ñaanal ndam, di ñaanal Ibou Afia ndam, bépp mbër bu nekk fii nekk Waaw, ñu ngi ñaan yàlla may ñu ay ndam yu sedd guy, comprendre loolu la ñuy ñaan.
Ñëpp am.
Di profité aussi tamit, xam nga, di sant ku mel ni Kanji production, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que nit ku baax la, xam nga, nit kuy jàppale waa làmb la.
Borom ETDR.
Borom ETDR, xam nga, waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
PDG. Da ngaa war a ñëw de, ñëwagoo de.
Di sant tamit Assane Ndiaye Baol production, borom Baol TV, ndax wax dëgg yàlla nit ku mooy jàppale la. Combat bi mu taxawee, bi ñu programmé combat bi la set ba léegi, moo ma jël yóbbu ma cité police, inscrit ma fa salle, fayu ma dara, barke alxuraanu ko lépp moo ko fay. Xam nga, di sonn di jàpp si combat bi bu baax a baax, def ci ay xaalisam bu weex tàll. Kon mënu ma toog fii du ma ko sant di ko gërëm di ko ñaanal lépp lu mu mën ren yàlla mën déwén lu ko raw. Comprendre nga ba fa ku mel ni Yande Diop, sama jigéen, ñuy wàcc drapeau bi le 16 décembre dimanche, mooy làmb ñoom góorandooy bi, muy sama jigéen di kenn si man, nga xam ne combat bi nii, combat le 7 janvier bi nii, wala ay nii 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 rek laa la barke alxuraan, commandé na 7 bloc yoo xamante ni laa la wax, te nee na day dolliwaat fii ak jour bi. 7 bloc yi da ko teel a commandé nii, barke alxuraan. Laaj ma bloc lu muy jar, ma ne ko 200 000, mu ne ma carrément bu biyee yéene rek andil ma 7 bloc, te balaa lamb ji aussi dafa war a dolliwaat ay bloc. Tey PDG Birane Lam, rakku Iliman Lam, nga xam ne mooy PDG Global Béton du Sénégal, nekk suñu secteur biir Rebeuss, nga xam te ne ñoom ñoo nekk foofu yor wàllum ciment bi, nekk ay nit yu baax. PDG Birane Lam nekk nit koo xamante ne lépp luy social biir Dakar Plateau, biir Rebeuss, social bu muy def foofu sama loxo la koy jaarale, muy ay ceeb yi muy séddale foofu, ay xaru tabaski, ay paasu màggal, ay gàmmu, paas yi, lépp don yi muy séddale foofu yëpp, wallaahi man lay woo ba ma ñëw, mu yëkkati ko teg ko sama ay valeur ay millions di ko teg sama loxo, mu koy séddale, te magu ma ci koñ bi, ëpp ma fa cër, ëpp ma fa dara. Kon ku mel noonu aussi tamit dañ koy sant di ko ñaanal yàlla, parce que mu ngi jàppale waa Dakar Plateau, mu ngi rawati particulièrement waa Rebeuss, mu ngi ñuy jàppale bu baax, parce que société am foofu la nekk, Global Béton du Sénégal, koo xamul dégg nga ko, fa la nekk. Mais DG bi wax dëgg yàlla mi ngi jàppale waa quartier bi, mi ngi gëstu waa quartier bi, mi ngi xool seen ay besoin mu leen ci taxaw, muy Birane Lam. Waaw, ma bëgg nag, xam nga, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax, parce que loolu la ñuy doyee nit si quartier. Boo nekkee ci quartier di fa yëngu, yàlla di la fa suturaal, di la fa may teraanga, da ngay gëstu waa quartier bi. Te Birane Lam wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax gis nañ taxawaayam ci quartier bi, mu ngi jàppale waa quartier bi, lépp lu xew ci quartier bi da ciy dugal loxoom, xam nga. Kon ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal waa Global Béton du Sénégal bi yëpp, comprendre. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax, di sant suñu papa Diop si maire Tivaouane bu baax. Waaw, Pascal Bassène douanier bi, xam nga, Popol douanier, ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ku ci mel ni Elimane Gueye, taalibe Serigne Saliou, mi ngi ba États-Unis, Bokar Diera borom fast food yi, ñoo ngi koy sant bu baax, xam nga, di ko gërëm, parce que ñooñu aussi tam dañuy sonn si ñun, di ñu jàppale te yàlla rek tax, yaa ngi dégg, di sonn si combat bi. Mais drapeau Yande Diop bi samedi, na ko gaa yëpp waaj. Waaw, na ko gaa yëpp waaj, parce que moom combat jigéen la bu mën góor, moo Yande Diop borom Dakar Plateau, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Double Moteur, l'enfant chéri de Rebeuss, xale boo xamante ni macha Allah, kon di ma ko waxee rek, loolu jàmm jàmm ko gën. Yàlla nañu yàlla may jàmm. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, ah, cat ba cat, ñu ngi leen di ziar. Gis nañ message yi, ah, gis nañ ni ngeen ñuy encouragé. Yàlla na leen yàlla defal jàmm, national, international. Di jox gaa yëpp dig daje après. Khalil, dañuy dem open press Diène Kaïré ba mënul ñàkk. Suba tamit ñu dem bu Zarko ba cey Ibulaay nga 17 décembre di nga gis combat bu doy war. Waaye borom date bu baax bi, le 31 décembre, Diop de borom soow mi, borom mbayaar mi. Combat yi daal dafa bari te àgg te topp ca loola, noonu la ko gars yi di waxee. Olof moom il faut que ma jàng ko. Khalil day jaajëfalaat bu baax a baax l'infatigable, day ñaanal jàmm, yàlla sa jàmm yàgg. Waaye tey dafa xiif, nee na ndekkiwul, waaye nañu aw foofu noonu rek lijjanti ko mu jeex.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah, mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.